Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad Jaxate ci discours bu am solo boobu nga fàttaliwaat mbokk yi, muy waxi Sëriñ Abdou Lahad. Mbokk yi, lii mooy discours bi nga xam ne moom la mbokk yi tànn ngir fas ko yéene yaatal, génne tomb yi ci biir, ndax xam ngeen ne waxi Sëriñ Abdou Lahad day làmboo xam-xam bu bari boo xam ne day aajo tas, aajo toj. Yaakaar naa bu ngeen déggee discours bi muy wër saa wolof yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu wolof, danañ xam ne ab saa wolof bu mag a ngi nii, ndax yàgg nañoo dégg gor, ngor ak njulit. Ngor ak njulit gi war a nekk ci gor akub julit, waaye ni mu ko wanee ak ni mu ko jëmmalee ak ni mu ko jàngalee, jàpp naa ne bu ñu dégloo biir waxtaan wi danañ xam ne seen baat ab saa wolof bu mag la. Kon daana firi waati wolof yi ci firin wu faagaagal ci yaatal. Gis ngeen bi muy firi baatu xéewal ak ni mu ko firee, wane ne xéewal ñaan ko moo gën ñaan naataange, ndax naataange bekkoore ci daa topp. Xéewal nag mooy loo xam ne mënoo woon a fexe ba am ko, te la kala ko amal reen ba xam ne bëtu doomu aadama mënu caa teg ba koy dagg. Mas nañoo firi li tawfiq. Mu ne lan mooy tawfiq? Mu ne tawfiq mooy mi ngi mel ni nga nekk sa kilifa ci garab gu mag ci digg àll boo xam ne naaj bi dafa tàng lool. Mu wax ak lu ba lu bay dem ba sori, mu fàttali ko ne am na lu mu ko war a wax, mu ne la dabal ma ko. Bi ngay naan bëri bëgg a génn ker gi, lu ba geestu nga ko was ko mu ñëw. Nee na loolu mooy tawfeex. Tawfeex mooy li ngay def dëppoog ni Yàlla dogal. Kon jàpp naa ne gor ak jullit, ni ko as gor di doonee ak jullit, ngor ak njullit mooy jëf ji, gor ak jullit mooy ki ko war a incarné. Tomb yi mu ko gungee nag ci alxuraan, loolu moom sëñ Maxtaar yow lañ koy bàyyee ak ni ko waajalee incha allah. Kon mbokk yi, nu ànd teewlu yaatal bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew ak mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu te di leen ndokkule bu baax a baax ci xew-xewu lislaam bu màgg bi ñu nekk. Di beral nag ay nuyoo ak i cant ak i ziyaar saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam, yokk ak wéram ba mu àggale naal yim yéene yépp te ñu ànd ko moom. Di ziyaare jëwriñi kër Cheikh Abdoul Ahad, muy Sëriñ Sidi Mbàkke Abdoul Ahad, di ñaan sun boroom yokku aw fanam akub wéram, gën koo dëgëral ba mu àggale moom it naal yi mu yéene ci kër Cheikh Abdoul Ahad, waaye naal yi mu yéene ci yooni murid gépp. Di ziyaara bu baax nag waa al lajna athaqafiya bi nga xam ne ñoom ñoo organiser lu am solo lii ci njiital sëñ Abdoul Ahad Jaxate. Foog naa wàññil na ma lu baree bari ci li ma waroon def, ndax day mel ne ab discours suñ la ko joxee nga war koo jàngat, war koo analyser, ñi ngay waxal ngir ñu xam li ngay wax dañoo war a dégg discours bi ba noppi, ndax suñ ko déggut li ngay wax duñ xam ban relation la am ak discours bi. Mën naa mel ne sax ay léegi ak lip ci ñoom, waaye ginnaaw biñ ko dégloo moom foog naa danañu may li ma ci korfateekus néew, te noonu laa koy waxe. Xaj na du ñàkk ngeen mën a am fu ngeen ko jorte ci lim doon wax. Maa jublu baatu li ma ci korfateekus néew, ndax discours bi dama cee nekk nekk ci nekk ci ma mujj Ma ne lii foog naa dafa laaj nag jamono ju yàgg ak mbind mu bari, kon nañ ci tënk dara rek, waaye xawma ñu ko doon tànn, waaye wax dëgg Yàlla tànn gi tànn gu ama am solo la. Kon Yàlla na Yàlla fay leen aw yiw ci boole gi ngeen ñu boole ci yiw wii, ndax yéene ñu yiw rekk la, waaye ñi ñu ko dàq bari nañ lool. Kon yaakaar ji ngeen am ci ñun, Yàlla nañu ko Yàlla dëggalal. Ngeen xam ne nag mbokk yi, woote jëme ci Yàlla mooy cosaanu lislaam, ndax kii suñ Borom joxoon lislaam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab wootekat la. Mooy ndigal li ko suñ Borom joxoon ne ko ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal maw'izati al xasana. Loolu mooy ndigal li ko suñ Borom jox muy woote. Woote nag dafa am ay jumtukaay wala ay moyen wala ay defin wala ay yoon yoo xam ne wootekat yi dañ ciy sóobu. Bokk na ci jumtukaay yooyu jumtukaayu jëfandikoo sa làmmiñ. Jëfandikoo sa làmmiñ nag mën nga koo def ci anam yu baree bari, waaye ba ca ëpp solo te gën cee mën a jeexital ci ñi ngay woo mooy li ñuy tudde ab discours, xitaab, mooy li nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad moom la doon faral di def. Loolu lu mën a jeexital ci doomu aadama bi ngay woo la jëme ko ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du may guddal ci di joxe ay misaal ci moom ak saxaabaam yi ak taabi'uuna yi ba ci sunu Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba. Ku ne xam na ne jumtukaayu woote bi ëppoon solo ci li muy def mooy di xat di wàqante ak ñi muy woo, di leen jubbanti ci ay kàddu. Yaakaar naa waxtaan yu bari yii ñuy faral di wax wala yiñ tënk ci majmuwaat yi yu ci bëree bari da ko doon wax, ñu koy tuxal ci mbind. Kon loolu firnde la ci ne jëfandikoo làmmiñ di wax ak ñi ngay woo jumtukaay bu ama am solo la ci wàllu woote. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu ñëw moom it Yàlla boole ko ca ñooñu. Yàlla boole ko ci ñooñu ndax ndonaam mooy woote jëme ci Yàlla, ndonaam mooy jubbante ak ginde. Mu nekkoon ca bala soob suñ Borom mu gën koo yokkal ab yanam. Li ma bëgg a wax foofu mooy ku ne xam na ne la jiitu muy doon xalif général des mourides, la ko waroon ci gindee, ci jubbante, ci woote jëme ci Yàlla ma nga ca woon. Waaye nag ba mu doonee xalif général des mourides nag, dafa mel ne yan ba dafa gën a diis nag, ñi koy déglu di gën a bari, ay responsabilité am gën a yokk. Kon foog naa li mën a justifier, li mën a layal lan moo tax muy wax discours bi mu def lii, yaakaar naa responsabilité bu mu am, te yonent bi ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ca la bokk. Kon looloo tax Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu def discours bi. Discours bi nag suñu koy jàngat, fi ñuy tàmbulee mooy dañuy xool contexte bi, maanaam ban siyaaq, ban contexte la Sëriñ Abdul Ahad defee discours bi. Ndax booy analyser discours, contexte bi da ciy am solo. Ndax suñ xamut contexte bi, nit ki su waxee ay wax, xamoo ñu mu doon waxal, xamoo kañ la ko doon wax ak fu mu ko doon waxee ak lu taxoon mu koy wax, dégg wax ja mën na laa jafe. Léeg-léeg nga dégg nit wax ay wax nga koy yéem, boo demee ba xam ñam doon waxal ne ah kon kay nii rek la mënoon a waxe, nu mu mën a def nu dul nii. Kon foog naa xam contexte discours bi lu ama am solo. Discours bi niñ ko gisee rek dafa mel ne ci xew-xewu korite la. Xew-xewu korite, jàpp leen bu baax li ma leen di wax, xew-xewu korite su ma juumut ci mujjug nawet la li ma ko teg, ndax octobre du ko sori. Da ngeen am yu ngeen di xool ci biir discours bi di xam ne li tax mu doon wax nangam. Discours bi su ngeen ko xoolee xam ne ci xilaafaam la bi mu doonee xalif général Serigne Touba, waaye ku ko jàngat dëgg da nga xam ne ci njëlbeenu xilaafa gi la, maanaam 6 at yu njëkk yi. Yooyu yëpp day yu am élément yu am solo yu mat a bàyyi xel, ndax dama bëgg discours bi ñu Dëgg la, côté contenu bi ak lan moo ci nekk, loolu am na solo trop, waaye daf cee am loo xam ne dañ koo war a jàng ñun, muy nan la ñuy defee discours, technique gu fannul xataaba, maanaam technique, ban technique nga war a jëfandikoo buy tax ñi ngay waxal déglu la, nangu li ngay wax. Te loolu sàmmonte fii la nekk, sàmmonte ak ñi ngay waxal ak contexte bi ak xew-xew yi da cee am solo lool. Kon Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu ci Korite 1974 la def discours bi, tasanteeg mu doon xalifa Sëriñ Touba te yàggagut ci xilaafa gi, amagu ca yaakaar naa juróom-benni at ya manqué na ay fan, waaye muy dajeeg ci mujjantalu nawet. Ci li ma ko teg, yaakaar naa ne nawet booba ndox ma bariwut woon ci njëlbeen, loolu la may niru. Kon yooyu dafa mat a xam, dafa mat a taxaw tamit. Kon ci zuruuf yooyu, ci circonstance yooyu, ci la doon waxee wax ji mu doon wax léegi, muy zuruuf yoo xam ne nag dafa laaj ay taxawaay, ndax nga jiite mbooloo mu toll ne almuridiya, nga jiite mbooloo mu toll ne almuridiya, xew-xew bu toll ne xew-xew bu toll ne korite, nga bëgg a wax ak ñi nga war a waxal, yaakaar naa laaj na waxin. Waaye nga toll tamit ci di doog a ñëw, war a am loo samp, yaakaar naa loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sëriñ bi, boo xoolee discours bi, da ngay xam ne discours bi buñ koy classé ci xeeti discours, mën nañ koo tuddee discours diine, ndax lépp ci diine la aju, maanaam xitaab bi xitaab diini la. Buñ koy xool ci mawdu bi, maanaam thème bi mu développé, lenn génnu ci lislaam, waaye lislaam nag ci déggiin wi gën a yaatu, ndax déggiinu lislaam wu yaatu wi mooy pas-pas, aqida, mooy sharia, mooy axlaaq, te discours bi lenn génn ci loolu. Kon xam nañ contexte biñ ko defee, xam nañ xeetu discours bi muy def, ndax xeetu discours, discours politique am na, discours économique am na, discours leneen am na, mais discours religieux tamit am na. Te su ko neexoon def beneen, waaye bii moo dëppoog posture am moom lim doon, waaye bii moo dëppoog ñi muy waxal, bii moo dëppoog contexte bi muy wax. Discours bi nag am ay mbir yu ko composé, maanaam yoo xam ne ci la toggaloo. Bu njëkk bi mooy discours bi sëriñ bi da ko laltaayal, da ko wutal ab muqaddima, da ko wutal ab muqaddima. Discours bi sëriñ bi da koo wutal ab muqaddima. Bi mu ko wutalee muqaddima ba noppi, mu leeral li ñuy wax plan, mu leeral tomb yi nga xam ne moom la bëgg a waxtaanee ak nit ñi. Bi mu defee loolu ba noppi, mu waxtaan ci tomb yooyu benn par benn, bu mu ci àgg. Sëñ Abdou Lahad bi muy jàngalee ko, ku ko topp fu mu jeexale tomb rek xam na ne dugg na ci beneen. Maa du discours bu jaxasoo boo xam ne da nga naan waa ji lu muy wax nii wala mënuma koo topp, mënumaa suivre man. Ku ko déglu rek da nga suivre, ndax dalaa wax ne la tey damaa bëggoon ñu waxtaan ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy, bu ñaareel bi mooy, bu ñetteel bi mooy. Du noonu la ko wax. Buy waxtaane danaan kon li ñuy njëkk a waxtaane mooy nangam, wax ca lam ci bëgg a wax lépp, su noppee jàll ca ba ca des, su noppee jàll ca ba ca des, te bu mu xas jàll du ca dellusiwaat. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko déet. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci discours bi. Beneen bi mooy bi mu weesoo loolu mu indi ab xaatima. Xaatima bi xam naa ñu bari ñuy xool discours bi mën nañ koo wër naan fu mu nekk, waaye mi ngi ci, xaj na suñ demee ba gën a détaillé danañ ko gën a leeral. Waaw, Kon jàpp naa ne loolu mën nañ koo xam ci discours bi ni mu structuré woo, ni ko sëriñ bi tërale ci tëralin wu rafet a rafet. Bu loolu jàllee, ñu ñëw ci muxaddima bi, xool ba xam sëriñ bi nu mu ko tërale. Maanaam, yaa ngi dégg sa jëb laat, mbokk yi, déglul de, mbokk yi, mbokk yi, ku ci bokkut, mbokki jullit ñépp la wax. Xam nga korite kan moo ko moom? Ku moom korite? Jullit ñépp. Léeg-léeg nga dégg sëñ Abdou Lahad di waxtaan ci màggal gi, wax ba mu yàgg mu ne ngeen may ma nag ma waxtaan ak sama mbokki taalibe yi, wala mu ne mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi. Fii de mbokk yi képp la fi wax. Yaa ngi dégg de, innamal mu'minuuna ixwatun. Ndax li muy wax, contexte bi muy waxee, xew-xew la, du xew-xewu màggal nga xam ne dañ koy askanale ci ñenn. Korite la, jullit ñépp bokk ko. Muy wax ne mbokk yi. Kon loolu lu am solo la. Maa ngi leen di nuyu, nuyu bi war sama digganteeg yéen. Yaa ngi dégg? Te di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci weeru barkeelu wii ñëw ba jàll ci jàmm. Foog naa noonu la ko waxee wala du sori loolu. Loolu lu ama am solo lañ ci mën a xoole. Xaj na su ma demee ba ci kanam, fenn fu ne danaa fa taxaw wax yan bind lañ fa mën a jël, waaye yan orientation wala yan tawjihaat la fa sëriñ bi di joxe. Kon loolu mu jiital mooy muxaddima bi. Bi muy leeral tomb yi muy waxtaane, dafa wax ne dama bëgg ñu waxtaan ci ñetti tomb. Li gën a am solo nag ci plan bi wala xutta bi mu joxe mooy lim naan la dama ciy waxtaan ak yow, da koy layal. Ñi xam technique gu analyse discours danañ xam ne argument, li ñuy tuddee argument, xujja wala burhan, lu am solo la ci kiy wax. Nit ki soo koy wax dara, da ngay indi ay lay yu koy dëgëral. Ñetti mbir laa bëgg a waxtaan ak yéen ngir dañoo xamul lu ko weesu. Déggal de, ngir dañoo amul lu ko weesu. Lay waa ngoog. Kon li tax ma bëgg a waxtaan ak yéen ci ñett yi mooy amuñ lu ko weesu. Mu ne benn bi mooy Yàlla ju wow koŋ. Yaa ngi dégg? Ngor gu wér cëng ak lislaam ju mat sëkk. Mu layaat ngir dañoo amul lu dul moom. Ak a yéeme. Booy waxtaan ak nit, boo ko waxee dara, boo wëttun mu ne la waaw, lu tax loolu? Bala moo wax loolu, nga indi say adilla ak say baraahin. Kon bi muy leeral plan bi, indi na tomb yi mu war a waxtaane, waaye boole na ci ay lay yu koy dëgëral, yuy tax yow mi muy waxal nga nangu koo déglu, no, déglu ko te nangul ko. Ñetteel bi mooy mu ne muy li nu dal nun jullit. Yaa ngi dégg de, waxut nun murit de, ndax contexte bi korite la, ñépp a ko bokk. Mu ne muy li nu dal nun jullit, te nu teg ko sunu bopp. Waxut nun murit. Kon yaa ngi gis ni muy bàyyee xel moom fi muy waxee ak xam ne lii xew-xewu ñépp la, àdduna sépp lay waxal. War nañ koo bàyyi xel te di ko fàttaliku fu ñu toll ngir mu rafetal sunu doxalin. Yaa ngi dégg de? Waaw, ni muy layee di nga xam ne yow faaw rek da nga jéem a nangu li muy wax su fekkee lu la baax, lu baax ñor na la. Kon noonu la defee plan bi. Bi mu ci noppee nag, daa di dugg ci biir tomb yi nag benn par benn. Waaye li ci gën a am solo mooy bi muy dugg ci tomb yi, dafa tàmbulee ci tomb bi mu mujj a tudd. Loolu ñiy discours war nañ ciy taxaw. Dafa njëkk a tudd benn tomb, Yàlla ji wow koŋ, ngor gi ak lislaam bi, daal ne li nga xam ne nag ñoo ko teg suñ bopp ñun jullit. Waaye bi muy développé troisième point boobu, moom la njëkk a tanaawu. Maanaam da caa jóge rek, ñu jéggal ma ci kàddu gi, daal di baraste ko jàll. Maanaam au lieu que muy taxawaat di delluwaat ci un ba, dafa ñëw ci trois bi, tudd ko rek, continuer. Pour yow doo nekk di tuxalaat sa xel di demaat ci bu njëkk ba, da ngay ànd ak moom rek ngeen baraste. Loolu benn technique la bu tax mu def ko ci li ma jàpp.
Damay jàngat rek nag, jàngatkat moom jàngatkat. Beneen bi mooy loolu dafa concerné nit ki muy waxal directement, nga xam ne moom li muy wax moom la concerné, moom ci boppam la war a jéem a defar moom ci boppam ba noppi, wax ak moom ba noppi, doog a jàll nag ci di wax leneen wala di ko wax ci li mu war a def feneen wala diggam ak leneen. Xaw ma ndax yéen a ngi bàyyi xelam de. Looloo tax mu xool maanaam tartibul awlawiyaat, xool priorité, mu taxaw ca. Moo tax ci tomb boobu nga xam ne ci lay waxe li nga xam ne moo ñu dal ñun jullit te ñu teg ko suñ bopp, muy jéng boobu muy wax ci tànk yi ak buum gi ci baat bi. Kenn ku ne sa ñaari tànk ngi ci ak ay ab jéng, yemoo ca, dangaa wut ak buum takk ci sa baat, danga ko feddli, saa yoo xëyee feddli ko, wutu buum takk ci sa baat. Mu ne jéng bi mooy fi nga waxe ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad. Dane dellu waxaat ne fi nga waxee ne ashhadu an laa ilaha illa allah, dellu waxaat ne wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Xoolal lu rafet loolu, ñaari tànk yi, ar rabtu bayna shahadatayni wa rijlayni, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu mooy jéng bi nekk ci ñaari tànk. Mu ne nga jëlu buum yeew ci sa baat. Buum gi mooy lan? Kenn ku ne ci yéen wóor na ko ne su xëyee dana jàkkaarloog Yàlla ne allahumma inna nastainuka wa nastaghfiruka. Xool leen buum gi de. Wa numinu bika wa natawakkalu alayka wa naxnau laka wa naxlau wa natruku man yakfuruka. Ma ngay dem rek. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli. Yaa ngi gis buum nga ak buum day gudd te doo ca yem mukk, doo jóge fa nga nekkoon te neewoo laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in. Ma ngay dem rek. Gis nga buum gi, xaw ma ndax yéen a ngi bàyyi xel waxin wi ni mu ko ta ni muy niroole ni suwar yu rafet yi nga xam ne moom lay jëfandikoo. Lu am solo la de man ci man. Waaw, nga gis kon foofu ni fi sëriñ bi doxalee ci wàllu bi muy wax ak doomu aadama bi. Mu ne nag képp koo xam ne ak buum, ab jéng daa nekk say tànk, ak buum nekk sa baat, nga door a jóg, dañ la da ngaa jéng sa bopp nag, parce que daf ne woon te ñun ñoo ko teg suñu bopp. Kon yaa jéng sa bopp, jël sa buum def sa baat, door a jot. Nee na da ngaa war a bàyyi xel fa ngay teg sa tànk nag, di ko xool bu baax, ndax nee na pakk yi fële nekkut ci kaw, ci suuf la nekk. Lu am solo la. Mu ne loolu nag nañ ko bàyyi ci sunu doxin ngir mu rafetal ko. Tënk na résumé ba xaatima marxal ya. Waaw, allahumma inna nastainuka mooy buum gi, foog naa junj naa ko léegi, ak laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk. Loolu dane dañ ko wax juróomi yoon ci bis bi. Kon jéng bi mooy allahumma inna nastainuka gi ak laa ilaha illa Muhammad wahdahu la sharika lahu. Jéng mooy buum gi, jéng bi mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mu tëjee ko nag ne loolu war nañ koy sàmmonte ci suñ doxin ngir mu rafetal ko. Gisoo yeewat la ne ko argument bu njëkk ba, lay wa lay wam layoon ca njàlbéen nga ne lañ ko lu tax ñu war koo waxtaane mooy nangam. Bi mu demee bay tënk fa la dellusiwaat rek résumé point bu njëkk bi daal di féere ko, mu war a jàll ci bi ci des. Waaye bala maa jàll ci bu ci des, damay jël ay tuuti ay loo xam ne ay orientation laa koy tudde, wala ay njàngale yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci point bu njëkk boobu. Bi ci njëkk mooy mën nañ cee dégge njàng ne sëriñ bi day jàngale na nit ki dafa war a fexe ba dig wala dël bi dox diggam ak sunu borom, wala engagement yi mu jël diggam ak sunu borom, mu respecté. Ginnaaw yow yaa waxal sa bopp ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, taxaw ba mu yàgg nga naan inna nastainuka wa nastaghfiruka wa jël say engagement, kon da nga ko war a respecté. Kon loolu benn njàngal la. Bi ci des mën nañ cee jëlee njàngalew ne lislaam kat ndekete du wax ci làmmiñ rek, waaye jëf ciy cër la.
Ndax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, wala nga naan inna nasta'inuka di ko wax, nee na doyut, ndax warees na koo sàmmonte jéng bi ak buum gi doyut. Dañoo war a sàmmonte loolu ci sunu doxin, mooy dañ ko war di jëfale. Kon lislaam du waxi kese, jëfa nga ca biir. Mën nañ cee dégge tamit na doomu aadama bu ne ay pakk-pakk yoo xam ne mën naa dox diggam ak jaamu Yàlla ni mu waree mi ngi ci kanamam, te su ko bàyyiwut xel, jëlut ay matuwaayam, mën na caa daanu. Beneen benn mooy xam pakk-pakk yi fiñ ne dana tax nga mën koo moytu, ndax nee na liy fële newut ci kaw, ci suuf la ne. Yow nag soo dee xool liy fële ca kaw, da nga dal ci liy fële ci suuf. Kon xam fi pakk-pakk yi ne, sëriñ benn ñu koy jàng. Bi ci des mooy ñu xam ne doomu aadama mooy responsable ay jëfam, surtout jullit. Ginnaaw yaa jël sa engagement bopp, kon xamal ne yaay sa responsable jëf. Beneen bi mooy mi ngi ñuy jàngal ñu dox jëm ci luy rafetal sunu doxin, ndax wax na ko ci njëlbéen nga, wax ko ci mujj bi. Kon loolu ay bennat la ci li nga xam ne mën nañ koo jànge wala mën nañ koo taataane ci loolu nga xam ne sëriñ bi moom la wax. Waaye nag point boobu dafa am ay yum jagoo wala yu ko ràññee, ay mumayizaat wala ay xasaais yoo xam ne mën nañ ko cee jàngate. Bi ci njëkk mooy tàmbulee ci mbiru ki mbir mi concerné. Maanaam booy wax ak nit, mbir ma concerné ko, bala ngaa jàll ca kam ko séqal wala leneen la ca aju, da ngay wax ak moom directement ba pare doog a jàll ci leneen. Waaye sooy wax ak moom it, da ngay tàmbulee ak moom ca la ëpp solo, doog a jàll ca leneen. Te moom la sëriñ bi def, mooy tàmbulee ci tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Foog naa sëriñ bi loolu la waxoon: awwalu waajibin ala al murid taxsilu zaadihi min at tawxiid. Foog naa noonu la ko waxee woon. Looloo taxoon mu ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Kon tawxiid mooy début bi. Ad'u ila al ilahi bit tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. Kon tàmbulee ci li nga war a tàmbulee ba tey bokk na ci, ndax sëriñ bi mënoon naa tàmbulee feneen, waaye daa xool li gën a yell, gën a jaadu, mu tàmbulee ci. Liñ ci mën a jàngate ci ay mumayizaat wala lu koy ràññee mooy généralité bi am ci commencement discours bi, te leeraloon naa ko, mooy mbokk yi gi. Loolu tamit yaakaar naa discours bi ràññee na ko, ndax du ay discours am yépp moom la tàmbalee loolu, waaye bii nii mbokk yi la ko tàmbalee. Gis naa ne bi ci tabaski gi te sës ceet mbokk yi rek la wax, wala boog yéen mbokk yi, loolu laa ci seetlu. Beneen bi mooy, te loolu ci biir explication bi leeral naa ko ci, mooy yeewatle gi mu yeewatle diggante yu rafet yooyu, mooy jéngum ñaari tànk yi ak ñaari baati seere yi ak xunuut bi ak buum gi. Te loolu lu am solo la, loo xam ne foog naa ñim doon waxal war nañ koo mën a bàyyi xel, ak yeneen yoo xam ne ci tomb boobu mën nañ ko cee xoole, gis ko ci, xam ne lii moom particularité la ci discours sëriñ bi. Tomb ñaareel bi foog naa mi ngi ci doon waxtaane Yàlla ju wow koŋ la wax. Du noonu la ko wax? Yàlla ju wow koŋ, ju dara kooju kooj. Sëñ bi waroon nga ñoo leeral lan mooy kooj. Man xaj na sama xel dem na ci ay lu bu dara jaxasoowul ak wala yu mel noonu daal, ju sell, Yàlla ju mat sëkk, ju dara kooju. Foofu sëriñ bi fi mu tàmbalee mooy mu daal lay convaincre ci tàmbali kay, ci tàmbali bi moom la tegal ay lay yoo xam ne daanaka da ngay daal ne rek kon noonu la. Yàlla moom li mu def dafa leer naññ, waaw, dafa set wicc, leer naññ, wér cëng. Gis nga buur bu toll na Yàlla, ñu ne moom li mu def dafa set wicc, leer naññ, wér cëng. Daal di tàmbali Développé nag leer naa ñi wér céng sew set wecc gi naka la demee. Moo mu ne li mu def ak ñun mooy yonent bi rek la jël ne cirib fi sun kanam, ne cirib cirib moom xanaa ku nekk ci kaw koy def, ne cirib fi sun kanam, dégg nga de, neewut ci sun biir, fi sun kanam, imaamul mursalin ne cirib fi sun kanam. Yaa ngi dégg? Bi mu ne ko cirib fi sun kanam,
Ne cirib ci sa kanam, ci sa kanam faaw mu attirer sa attention.
Dana attirer sa attention. Waaw, bi mu ne ko cirib fi sun kanam, daa di ñëw mel ne ku ñu présenté. Diggante boobu diggante bu am solo la nag, scénario la, maanaam genre ab film lay niru bu am solo la. Dana cirib yonent bi sun kanam, joxoñ ñu ko: huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikun. Tegaat ca na huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaqi li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahidan muhammadun rasulullah. Cirib nañu mangoo. Waaw, daat nañu man yuti rasula faqad ataa Allah. Loolu la ca teg. Yaa ngi gis kon présenté nañu yonent bi, daat ñuy jox ay ndigal, daa di wëlbatiku ci biir discours bi. Sëñ Abdoulaye, gisoo léeg-léeg mu ne mu wëlbatiku, gisoo di wax ak ñun ne ñu yonent baa ngi nii, man yuti rasul, daal di wëlbatiku ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay. Waaw, daal di wëlbatiku la wax sax ci discours bi, wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala. Tàmm bàyyi wax naa ñee la war a wax ak ñoom ba noppi, ñëw na ci moom wax kon ne wàccee na ko, wax naa nit ñi, wax naa moom. Ku ci des kan moo ci des? Ku war a wax? Ah, kan moo war a wax? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li njëkk a wax ak ñun mooy in tubdu shay'an aw tuxfuhu fa inna Allaha kaana bi kulli shay'in alima. Loolu la ñu njëkk a wax nee na. Kon moom moo war a wax fi mu ne.
Politiciens yi sax mën nañ cee jàng.
Waaw, in teg ca ne in yasha yudhibkum ayyuha nnaas wa yaati bi axarin. Dellu ca teg ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alhamid in yasha yudhibkum wa yaati bi xalqin jadid wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Gis nga yonent bi moom it jël na. Waaw, ñëw na moom it wax ak nit ñi, wax leen lim leen war a wax. Macha Allah, am na solo lool lool lool, am na solo. Nga gis ne foofu moom laa naan la kii bu neex la, day mel ne ab jataay la doon niru. Waaw, jataay yëpp boo xam ne xeetu réunion bu ñu woote woon la wala lu koy niru.
Assemblée na.
Waaw, wala assemblée générale wala lu koy niru. Léegi dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it bi mu waxee ak nit ñi, wax leen ci mbirum suñ borom, naan leen bu ko neexee mu jële leen fi indi fi ñeneen. Nga gis moom it fi mu tàmbulee, waaw, faaw mu xaw a xuppaate tuuti. In tubdu shay'an aw tuxfuhu fa inna Allaha kaana bi kulli shay'in alim in yasha yuzhibkum, xaw leen a xupp. Mel na nit ñi ñoom it dañuy taxaw di ko laaj naan ko waaw, kooku mooy kan? Ki ngay wax nii kan la? Mu ne dalikumullahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil laa tudrikuhu al absaaru wa huwa yudriku al absaara wa huwa al latifu al xabir qad jaakum basairu min rabbikum faman absara fa li nafsihi wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi hafiz. Yonent bi loolu la leen wax moom, waaye yëmu ca ba tey mu di dafa sëñ bi dafa mel ne foofu daf ne ah lisaanul xaal nag mënu koo ñàkk a laaj ne ko kooku kan? Mu ne zalikumullahu rabbukum. Yëmu ca muy dolli allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuxyikum hal min shurakaikum man yafalu min dalikum min shay. Daan ne amut, amut, baatu amut moo ko wax, daan ne subhanahu wa taala amma yushrikun. Hal min shurakaikum man yafalu min dalikum min shay, daan ne amut, subhanahu wa taala amma yushrikun.
Yaa ngi gis bi mu waxee loolu ba noppi nag, sëriñ bi teg ci ne lii ku ko xool maanaa yi nag laay wax fi mu ne, du ma mokkaluma discours bi, waaye maanaa yi ku xool lii jiitu da nga xam ne sun borom kon buur bu màgg la, borom kàttan la. Lii mu def nii borom kàttan a koy def. Allahu alladi xalaqakum summa yumiitukum summa nanga, waaye mu ne waaye loola de du dara fa sun borom. Lii ma leen wax nii muy niru lu rëy lépp ci Yàlla du dara ci suñu borom, ndax maa xalqukum wala baasukum illa ka nafsin waaxidatin. Ndax wax na fi lu wér lu rëy, mën na am ñi muy waxal jàpp ne kon loolu rek mooy li am daal, wax na li am. Mu ne leen déedéet, lii ma leen wax lu ndaw la ci mbiram, ndax maa xalqukum wala baatukum illa ka nafsin waaxida. Daal di ciy teg ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa ma amruna illa waxidatun ka lamhin bil basar. Kon mu ngi leen di wax ne leen xam ngeen ne bind bi ma leen di bind ak dekkil gi ma leen di dekkil moo yéen ñëpp moo def ko ci kenn ñooyam. Mbir mu may defit mi xef ak xippi, lépp lu mu doon rek lu mu rëy rëy mi ngi mel ne xef ak xippi ci man. Bëgg na leen a wax dayoo sunu borom subhanahu wa taala. Léegi nag kon sëriñ bi leeral na foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko sunu borom yónnee ba mu wax ak nit ñi, ba mu wax ak ñoom, ba jàjj leen, leeral leen mbirum sunu borom ba noppi. Mu ne nag Yàlla su tollee noonu te ñun ñuy ay càkkeefam, ay càkkeefam, maanaam ay jaamam yun xeebu nekk ci ak ronam, kon yërmandeem ak mbaaxam su taxee mu naan ñu fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun, nee na loolu dañoo war a daw ba rëq kon, ndax buur bu mage nii baree kàttan nii lii mu def lépp mu ne illaa kalamhin bil basar. Kon su naan fadkuruni azkurkum, maanaam mel ne ku ñuy kii, nee na noonu loolu moom yërmande rek la, yërmande képp moo ko war. Mu teg ca ne wala takfuruni ji nag, fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun, mu ne loolu sax li ko ci indi njikko soosu, as njikko sax la ko indi tudde. Njikko soosu nag li ko ci indi mooy mu ne xam nga sunu borom subhanahu wa taala lépp lu aju ci ñun moom yërmande rek la ko defe, la cay des ci ñun lay dese. Moo tax sunu borom ne wala takfurun, wala takfuruni boobu nag mu ne li ci sunu borom jublu mooy fa ida massa al insanu tur daana li janbihi aw qaa'idan aw qaa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka an lam yad'una ila durrin massahu. Loolu mooy wala takfuruni bi, ndax nit ñi dañoo baaxoo suñu ameew lor dellu ci Yàlla, su lor wa jàllee ñu mel ne du woon ñoom. Mu ne looloo tax Yàlla wax wala takfuruni, mooy in takfuru kon nag fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufra wa in tashkuruhu yardahu lakum. Maanaam day mel ne bi mu ne fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun, day mel ne nit ñi mën nañoo jàpp ne suñu defee kufru mën naa wàññi Yàlla dara. Moom da cee am problème daal ci an yakfuru. Mu ne in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufra. Loolu mooy tontu la, moo tax mu ne loolu moo ko ca indi. Kon ak ay mbir yu bari yoo xam ne point boobu làmboo na ko, te lépp jëm ci diggante sunu borom ak yërmandeem ak xéewalam bu mu am ci doomu aadama yi, mooy yónni leen ab yonent mu ñëw wax ak ñoom, teg leen ci yoon, wan leen dëgg, te lépp aju rek ci nu ñuy def ba jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Tomb boobu su ma ñëwoon doon ci génne ay jàngale yoo xam ne dama ciy teg baaraam, yaakaar naa mën naa cee tudd rek ñi yenn. Bi ci njëkk mooy nañ xam ne sunu borom, sëñ bi nit ñuy jàngal ne sunu borom waajal na mboolem condition yi tax nit ñi mën a jaamu Yàlla. Waaw, bu fekkee daf ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, fexe na moom ba boole ñoo ku ñu xamal ni ñuy jaamoo Yàlla, ku ñu gindi, ku ñu giide. Yonent bi tim jiitu gim jiitu jiitalul boppam, Yàllaa ko jiital. Looloot mën nañ koo jële fii Comme am njàngale, yaakaar naa junjoon naa lu mel noonu ci li ma doon wax léegi. War gi ñu war a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu su fekkoon dafa am cadre juridique, maanaam itaar qaanuuni, ñu ne ci suñu borom la jóge, texte bi mooy man yuti rasula faqad ata Allah. Kon loolu am na cadre juridique. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi mi ngi ñuy wax ne moom li ko war moom it def na ko, ndax lii mu wax lépp ci ay leeral, joxe ay détails, xuppe, wane yu aw yoon, loolu lépp foog naa ku defut li ko war du ko def. Waaye yonent bi tamit am na, xam na yoon wi ñu war a jaar ba jëflante koo xam ne dafa bees ci am mbir. Ndax gis nga fi mu leen jaar, xaw leen a man xaw a jàjji tuuti, wax leen kàttanu suñu borom mi nga xam ne moom lañ war a jaamu, ngir ñu xaw a am tuuti yëg-yëg ci ne ñoom ñu suufe lañ ci Yàlla te moom rek lañ war a jaamu. Lépp rek mi ngi ci jublu di jëmbat tawxiid ci ñoom ak di ko suuxat. Waaye bokk na ci tamit war gi ñu war a sàmmonte ak fugloonteeg bàyyi xel melokaanu Yàlla yi ak kattanam ak war giñ ko war a jaamu nag, te bañ a waru ci yërmandeem ju yaatu ji. Waaw, yërmande Yàlla ju yaatu ji ba tax mu naan ñu fadkuruni adkurkum, waruñu cee waru ba tax duñ ko jaamu. Kon loolu ay jàngale la yoo xam ne ba tey mën nañ koo jële ci tomb ñaareel bi. Waaye ci mumayizaat yi wala ci xasaais yi wala ci yi nga xam ne daa discours bi, point bi dañ ko cee ràññee, bokk na ci mooy sëriñ bi tànn yim tànn, tànn gi muy tànn melokaani baat yi muy jëfandikoo. Foog naa li mu doon wax léegi, jëfi Yàlla li mu def dafa set wicc, leer naññ, wér cëng. Mooy comme la mu doon wax fële, lislaam ju mat sëkk, ngor gu wér, wér cëng ak Yàlla ju wow koŋ. Mooy dafay rafetal nu muy tànne ay ni muy melale baat yi. Day mel ne baat bu ci ne lam ko jox ci melokaan, su jëloon beneen baat ba jox ko leneen it, day mel ne da nga yëg ne joxoon ko bële mooy gën. Moo tax mu def loolu. Waaye bokk na ci kii bi li mu ràññet la mooy jël gi mu jël alquran firiwaat ci alquran, mooy li boroom xam-xam yi di wax tafsirul qur'aan bil qur'an. Wala takfuruuni ji mu ñëw leeral lan la ci suñu borom jublu, muy fa iza massal insaanu ga ak in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum. Loolu ba tey ci li ràññeet la tomb bii la. Waaye bokk na ci li ko ràññeetle mooy li ma doon wax léegi, maanaam chronologie bi, tasalsul zamani gi am ci, maanaam loolu di niru film, nga xam ne wàccee gi, jiital gi, digle nañ ko topp, yonent bi wax ak yonent bi ci lim ko yónni, yonent bi wax ak ñiñ yónni ci moom, xupp leen ci tàmbuli, doog leen a woo ci wéetal Yàlla. Tawxiidul uluhiya la leen njëkk a woo, summa tawxiidul rububiyya. Yàlla dañ koy gëm, nangu koo jaamu moom képp, ndax moom moo yeyoo jaamu. Ndax tawxiidul rububiyya, yéen a ngeen ko xamee, boroom xam-xam yi wax ko, nit mën naa am tawxiid boobu te du am tawxiidul uluhiyya, ndax ñi nga xam ne nanguwuñoo jaamu Yàlla, na tëblewuñ ne Yàlla am na, moo leen bind, mooy taw, na tëblewuñ ko, waaye nanguwuñ koo jaamu. Tawxiidul uluhiyya mooy nga wéetal Yàlla ci jaamu. Loolu nag ku ko xas am rek am nga tawxiidul rububiyya. Moo tax mu jiital bi doog caa teg ba. Loolu tamit lu ñu mën a jàpp ci loolu. Bu dee ci ñetteelu tomb bi muy ngor, sëñ bi dikk nga ci lu am solo, ab gor, as gor, as gor akub jullit. Kon ngor akub njullit, as gor mooy am ngor, ab jullit mooy am ak njullit. Sëriñ bi dafay wax ne ngor ak jullit, lim njëkk a tàmbulee rek mooy valoriser ko, maanaam wane ne lu ama am solo, ndax mënee su ko ñàkk. Mu dem ba àgg ci ne koo ne doob gor wala doos jullit, suñ gaawul bopp toj fa, Wala yet jóg fa. Daal ciy teg na te ñooyee it nag. Kon mi ngi lay tàmbali, gis nga, buy tàmbulee ak yow ci li muy wax ak yow, da lay jéem a convaincre ci tàmbali bi yow ba nga xam ne wax dëgg Yàlla da nga sawar ci, da nga xam ne lii mu lay wax lu la amal njariñ la daal. Parce que discours dafa war a amal njariñ waa ji nga koy jox. Nga xam ne yow ngorakum njullit kon mënoo koo ñàkk. Mu ne te nooyee it nag, koo ne doob gor wala doo jullit, bu ñu yeexee rek bopp toj fa wala aw yet jóg fa. Kon ci wàllu waxtaane ngorakum njullit, sëriñ bi taf cee wax ne ngorakum njullit mëneesu koo xame ci lu dul diggante nit ki ak boroomam ak diggante nit ki ak moroomam. Kon ku bëgg a xam as gor wala jullit, da ngay xool ni muy jëflantee digganteem ak boroomam, waaye ni muy jëflantee digganteem ak moroomam. Bu dee ni muy jëflantee diggam ak boroomam ci la njëkk a tàmbale, mooy li ma doon wax léegi rek, toujours day xool fan lañ war a tàmbalee, mu tàmbalee fa. Ngor diggante nit ki ak sun Borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi dafa wax ne doomu aadama yi, loo foofu yaakaar naa fi la li ma doon wax ci njalbeen gi ne yaakaar naa ne discours bi ci mujjug nawet la, foofu la feeñ. Te yaakaar naa ne nawet booba bëriwul woon am ndox ci tàmbali bi, ndax foofu fi la sëriñ bi leerale naan fan yi jàll dégg naa jumaa joo romb ñu naan nañ maase ci tuub, sàkk sarax, tey balonte xaq. Mu ne bañ ko defee rek ca saasa la nu suñ Borom wallu. Waaw, ca saasa rek la ñu suñ Borom wallu, dimbale ñu ndimbal loo xam ne tudd taw nag, waaye luy niru taw, kinaaya anil matar, maanaam rot na ci wax ji. Waaw, mooy la muy wax naan dimbale la ndimbal loo xam ne nii kenn mënu koo miim ba mbooy ga nga dendal sax, déggoo muy wax. Waaw, mbooy ga nga dendal sax te nga xam ne bokkut ci sag moomeel, defaale na ko fa, te su ca bokkoon it mu defal la ko fa. Kon xam nga ne ab taw lay wax. Ginnaaw nit ñi nag ñi ngi doon balonte xaq di wax tuub ak nangam nangam, foofu damaa jàpp ne jamono jooja maral daa amoon, waaye bañ maralee la suñ Borom sotti ndoxum jàmm. Mu teg ca nag, ginnaaw nag suñ Borom def na loolu nag, ba mu ko defee ba noppi nag daf caa teg ñaari baatam, mooy wa aatu xaqahu yawma xisaadihi wala tusrifu. Kon yaakaar naa ne li ma waxoon tamit ne yaakaar naa ne mujjug nawet la booba joxe asaka ngi war a jot, foog naa ne manees na koo xeeñtu foofu. Moo tax mu ne ba mu ko waxee ba pare da caa teg ñaari baatam, benn bi mooy wa aatu xaqahu yawma xisaadihi. Mu leeral nag li tax sëriñ bi sunu Borom wax loolu, mooy asaka ni mu demee ci alal. Ni mu demee ci alal mooy képp koo xam ne dangaa am alal, asaka war ca, soo ko génnee da koy yokku, soo ko génneewut da koy wàññi. Misaal na ko ci lu leer, koo xam ne dangaa bayoon am 80, am 100 barigo, 10 barigo war ci asaka. Sa càggante tax ba nga génnee juróom-ñeenti barigo yi asaka, fàtte benn ba mu des ca biir. Nee na benn booba daa waroon a génn, kon des gam fa des da lay lor ndax day wàññi la fa waroon a nekk. Nee na bu déwénee nawet bu baax wala njàmbaar mënulaa may lu toll ne la nga amoon daaw. 80 barigo daal doo ko wees. Waaw, moom wàññil na la 20. Nga gis lu am solo, nawet akum njàmbaar mayewut gerte, Yàlla mooy maye gerte. Dégg naa xissa buñ ci doon nettali Njaareem bi ci sëñ Ceerno Mbàkke Gerongal laa ko dégge woon, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer. Xissa buñ ci doon nettali ne sëriñ bi bi mu nekkee ci Njaareem daa xëy xëy rek gis penc mi mel ne lu fees ak ay mbooloo daal, xujur xujur yi bari. Mu ne lu xew, ñii lu ñuy def? Ñu ne dañuy baaw naan. Mu laaj lan mooy baaw naan. Nee na nit ñi wax ko ko, mooy dañ ne bu yeexee taw wala ñu soxla ndox, dañuy génn sàkku ci suñu Borom daal mu may leen ak taw. Mu woolu nit ñépp ba ñëw, mu def ab discours bu am solo, wax leen ne Yàlla mii de su ko neexoon muy taw te dara du ñor, su ko neexeet du taw te dara du jeex. Waaw, kon dellu leen fa ngeen nekkoon, sax ci ndigali Yàlla yi te bàyyi ay tereem, te ngeen xam ne kim dénk taw bi, yéen yéenay def lu mu leen digalul, waaye moom du def luñ ko digalul. Bu ma fi gisati kenn mu ñëw naan day baaw na. Kon loolu day dëggal li sëriñ bi wax ne bu déwénee ak njàmbaar mënu laa may gerte, nawet bu baax mënu laa may gerte. Kon asaka ji nga bañ a génne, looloo tax Yàlla téye sa nawet. Kon loolu foog naa lu mat a bàyyi xel la ci wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Mu teg ca wala tusrifu ji. Wala tusrifu ji am na lu mu ko layee la: walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Mu ne boo ca génnee la nga ca war a génnee ba noppi nag, la ca desit, nee na suñu Borom yàqulu ko nag. Da nga koy def fi nga ko war a def nag, jëfandikoo ko ci anam gi nga ko war a jëfandikoo. Mu ne nag lii daal jàpp na ne moom mooy ak ngor sa digganteeg sa Borom, mooy ak njullit. Ndax Yàlla dangaa soxla ñaan ko mu may la, nga amum nawet mu ne la génneel asaka, dangaa war a génnee asaka. Loolu daal mooy ngor. Ku ko deful nag, sa digganteeg sa Borom moom ngor ak jullit jóg na. Mu ne bu dee sa digganteeg sa moroom nag, lam jàpp ne moo ci ngor akum jullit mooy bu ko tooñ, te soo yëgee ne tooñ na la, nga jéggal ko te Yàlla tax. Nee na loolu mooy ngor akum jullit. Teg ca beneen mooy soo demee ba am soxla, dem diis ko ko, mu jàppale la ca ba sa jamono féex. Saa su sa jamono féexee, na nga fexe ba la ngeen séqoon nga delloo ko ko, te nga fexe ba mu bañ a yeex. Waaw, ndax nee na soo négee ba mu fàttali la ko kat, ba mu yeex wala mu gudd ba àgg fu mu wërta àgg, li ngay bañ dong moo ca mën a tukkee, mooy doos gor, doob jullit. Te bu boobaa nee na rankoñ yi tuuru du tax nga dib gor, du tax nga dib jullit. Yat wu rëy du tax nga dib gor, du tax nga dib jullit. Kon nee na sa digganteeg sa moroomum jullit, ngor ak njullit mooy bu ko tooñ, te su la tooñee nga baal ko, te lu ngeen séq nga fexe ba mottali ko ca gën jaa anam wu rafet, gën jaa rafetu anam. Mu teg ca nag ne kon nañu gore, nañu am ngor, nañu am njullit. Maanaam mi ngi résumé, xam nga wax na sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom, léegi point, léegi nag nan am ngor, nan amum njullit ci ñaari diggante yooyu yëpp. Mu ne suñu ko defee, Yàlla daal di ñuy dimbale ca saasa. Maanaam nga xam ne loolu moom da cee teg moom ndimbal li moom, ngor akum njullit suñ ko amee, ndimbal li moom sikkuwut. Ndax suñ Borom nee na: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Képp koo xam ne dimbale nga Yàlla, Yàlla dimbale. Nee na nag ndimbalul Yàlla weesuwut nga jaar fi mu bëgg rek. Soo jaaree fi nga bëgg, fi mu bëgg, mu jaar fi nga bëgg. Mooy wa yuthabbit aqdamakum, mu dëgëral la seeni taxaw. Mel na nit ñi dañ naan ko: waaw, Yàlla moom ana moom num ñuy kiyee? Mu ne leen Yàlla yéen a ko sori, waaye moom soriwu leen. Ndax wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Nga gis ni mu jëlee point boobu moom it, muy diggante ngor akum jullit, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom, ba fi mu daanoo ci jox leen ay recommandation, nañ am ngor, nañ am jullit. Kon foog naa tomb boobu tamit, yaakaar naa ci lu gàtt rek mën nañ cee génnee moom it ay njàngale, ndax dañuy bari njàngale yoo xam ne ci biir développement bi da nga ko ci déggee, waaye pour mel ne ku ko xaw a résumé, foog naa dana ci am solo. Mooy mën nañ cee jànge, sëriñ bi mi ngi ñu ciy jàngal ne ngor akum njullit ci suñ dund la bokk, waaye dafa néew lool. Mi ngi ci biir discours bi lu koy wane. Waaw, ginnaaw noonu la war a demee ci ñun, te demeetul noonu ci ñun nag, moo tax ñu war koy waxtaane. Mooy kon bariwul, loolu la wax, suñ dund gi la bokk te bariwu fi, moo tax ñu war ko waxtaane. Maanaam jikko, man nañ, mi ngi ñuy jàngal ne jikko lu ñuy jëfe la, du ay wax. Ndax bi la suñ Borom defalee lim la defal, ni nga koy sante, i'malu ala Daawuda shukran, mooy wa aatu haqqahu yawma hasaadihi wala tusrifu. Loolu jëf la. La nga séq ak sa moroom jaat, jëf la, du waxi kese. Am naa ngor wala as gor laa, ab jullit laa la bëgg a wax ne doyut.
Kenn du ko wax, dañ koy jëf. Mën nañ cee jële bindu tamit ne tuub dellu ci Yàlla ak sarxe ak baaloonte àq, lu gaaw la ci am ndimbalal Yàlla moom. Ndax ni mu ko waxee rek, nee na bañ ko defee rek ca saasa la leen Yàlla dimbale ci faskuruni azkurkum ja. Waaw, istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara. Loolu la Alquran wax. Suñ Borom tamit, sëriñ bi mi ngi ñuy joxañ ne ku am kattan la, mën na lépp te soxlawut ndimbal. Mi ngi ci biir discours bi ba tey. Waaw, ba mu lay dimbale, dimbale na la ndimbal lu wóor, te néewu la fan laa la koy defal, néewu la ku ma lay booleel tamit. Kon mooy moom li muy def xam na ko te mën na ko. Sëriñ bi mi ngi ñuy joxañ loolu ba tey. Waaye génnee asaka ci sant Yàlla la bokk. Waaw, ndax su la nee wa aatu xaqahu yawma xisaadihi wala tusrifu, cant ga mooy nga génnee asaka. Kon ci cant la bokk. Waaye génnee asaka day dolli alal, ñàkk gaa génnee da koy wàññi. Loolu moom du lu ñuy nattable moom. Mooy tandiku yàq tamit ci sa alal, même boo ko moomee waroo koo yàq, ndax suñ Borom day bañ yàq. Junjoon naa ko léegi, mbay mu bari ak njàmbar mayewu ko, sëriñ bi mi ngi ñu koy joxoñ. Taw bu bari tamit mayewu ko. Bis bu set nga gis nawet bu baax, taw bi bari, nawet bi jeex, ñu naan waaw, taw bi moom lu mu jariñ. Kon suñ Borom moo yorub nawet, aju ko ci taw, aju ko ci ñàkk taw, ci coobareem ak kàttanam ci la ko aj. Ndimbalal Yàlla, ni ko sëriñ bi waxee rek, mi ngi ci topp ndigal Yàlla. Képp ku topp ndigalal Yàlla, na nga xam ne da nga am ndimbalal Yàlla. Te loolu la sëriñ bi jàngale. Sunu Borom ku ñu jege la. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Mas na maa dégg benn borom xam-xam bu kii bu am dayoo di wax lu mel noonu, di wax baatu laaj yi nekk ci Alxuraan, di wane ni Yàlla jegee. Mu naan foo gis Alxuraan mu wax wàllu laaj rek, dana am lu dox digganteem ak tontu la. Yasalunaka anil anfaali qul qulil anfaal, yasalunaka anil maxiidi qul huwa azan, wa yasalunaka anil yataama qul, wa yasalunaka anil ruuxi qul, waaye wa isa saalaka ibaadi anni fa inni qarib. Néewut fa qul. Nga gis ne kon moom Yàlla moom digganteem ak laaj bi ak tontu bi wutu ci intermédiaire. Kon loolu tamit sëriñ bi mi ngi ñu koy jàngal. Discours bi nag, partie bi li ko ràññee dëgg-dëgg te gën cee fés mooy dafa amu waaqe ya daal. Da ngay gis sëñ bi ni mu ci dunde jamono ji, maanaam ni mu xamee liy xew ci jamono ji, romb ci jàkka yi ñuy wax naan nañ sàkk sarax, nañ baalu baalonte xaq, te nañ sax ci tuub. Waaw, ngay gis ni muy waxee, maanaam xam na ne kenn ku nekk àll bi mënoo koo bay, am na fooy yam ba mbooy sës ci yow. Yu mel noonu ay misaal la yoo xam ne da ngay xam ne kii dund na. Baatu gerte sax, sëñ bi, sëñ Abdou Lahad, baatu gerte gis naa ko ci bi muy wax li nga war a génne ci asaka, wax na gerte ga des ca xawma lan gerte ga. Nga xam ne moom li nit ñiy dund moom mi ngi koy dund di ko xam. Partie bi loolu feeñ na ci, te dafa sàmmonteeg loolu tamit ci bi muy wax ak buy joxe ay misaal. Ndax nit boo koy jox ay misaal, da nga ko koy jox ci lim xam ak ci lim dund. Bu leen doon wax loo xam ne bu noppee dañuy ñëw di ko wër di ko laajaat, du sotti. Waaye képp kenn ku nekk bu la waxee dana la ca jàngalaale. Nga bay am 100 barigo, 10 barigo yooyu war a doon asaka ja, mi ngi lay jàngal fukk yu ne benn. Yàlla dogal nga juum fàtte ca benn ba, fàtte woo juróom-ñett ya, benn ba dong ba ca gën a néew nga fàtte, teewut affaire ba du mel na mu war a mel. Kon loolu lu ama am solo la. Beneen bi ci tegu ci li ko ràññetle partie bi mooy tëj gi mu ko tëjee wala résumé bi mu def ci mujjantal gi tam def ko ay tawsiyaat, li ñuy tudde ay recommandation, ay ndigal yu mu leen jox, mooy nan am ngor, nan am ngor, nan am njullit. Kon loolu dafa mel ne ay ndigal yu muy joxe la, waaye mu boole ci boppam. Loolu sax su ma demee ba ci al mumayyizaat al amma dana gën a leer. Ni ngay gisee sëñ bi buy discours moom da ciy bokk, ndax loolu ci technique discours la bokk. Sooy def xitaab doo toog fee mel ne bokkoo ci. Waaw, doo nekk naan yéen nit ñi jaamu ji leen Yàlla nangama na, déedéet, da nga naan nanu jaamu ji Yàlla, loolu ngay wax, nanu sax ci tuub, nanuy baloonte xaq, waaye doo nekk rek di wax nit ñi mel ne yow da nga cee bokk. Technique discours bu baax du loolu. Wala boog nga koy wax Ci wax joo xam ne yow kenn du la ca génne. Waaw, doomu aadama bu ne war naa sax ci tuub, yow génne woo ci sa bopp. Waaye naan dee leen nangam, loolu moom baaxul ci discours. Te sëriñ bi da ngay gis toujours danaan nanu nangam. Loolu lu ama am solo la. Discours am ci wàllu fannul xataaba dafa riche ci anam bu yéeme. Boo demee ci yi ràññeet la discours bi, te nga xam ne nag yu général la, nga xam ne xam nga li ma doon wax léegi, damay wax tomb bu ma wax, wax la ko ràññeet la, waaye nag yi nga xam ne ñoom boo leen lënkalee dañ koy bokk, moom laa bëgg a jukki tuuti rek. Bi ci njëkk mooy discours bi, originalité bi. Originalité bi li ma koy tudde mooy dellu gi mu dellu ci, delloo gi mu ko delloo ci alquranul karim lépp, nga xam ne mooy aslul ahkam wala aslu sharia. Moo tax ñu ne asalatul xitaab dafa dellu ci aslu sharia al islamiyya, mooy alquran. Discours bi amutul xadis. Xadis ci usuli sharia la bokk, waaye alquran mooy numéro 1. Mooy li ma la wax, tartibul awlawiyat. Dafa xam ne lim soxla lii mën nag koo may, fii la mën a tàmbalee, mën nag koo may, mu yem fa. Bu ëllëgee nag mu defaat leneen. Gisuma ci benn bayit bu Sëriñ Tuubaa wax. 10 aaya ak juróom-ñeent yooyu alquran mi ngi ci discours bi, 10 aaya ak juróom-ñeent. Kon asaala bi mooy tënk gi mu ko tënk ci alquran, waaye lépp rek dëppoog njàngum sunna ak tajriba shaxsiya, loolu mooy asaalatul xitaab. Maanaam li ñuy tudde waaqe yegi, maanaam sàmmonte gi mu sàmmonteeg maanaam waaqe, maanaam ñi muy wax réalité yi, waaw, li xew ak li am ak liy dëggantaan ci jamono ji. Boo xoolee toujours da ngay gis rek misaal yi muy joxe, da ngay gis ne kii li muy wax ñi ngi koy waxal xam nañ ko, ñi ngi koy dund, te loolu mooy li xew daal. Waxut loo xam ne du luñ xam, li muy wax lépp luñ xam lay doon. Waaye beneen bi mooy discours bi ni mu làmbe, maam li ñuy tudde ak shumuliya, xitaabun shaamil akuk umumiya, dafa général. Maanaam shumuliya gi li ma koy tudde mooy li mu war a làmb ci ay point da koo làmb, mooy l'islam, maanaam sharia ju mat sëkk ginnaaw aqida ak jikko. Umumiya gi mooy li ni mu ko boolee, ni mu ko boolee nit ñi, maanaam boole gi mu ko boole mboolem jullit ñëpp. Gën naa weesu foofu, ndax discours bi xitaabun aalami, aalamiya am na ko discours bi, ndax shay'un aalami mooy loo xam ne laa yaarifu zaman wala makaan. Ba mu ko defee léegi lee mu mat foog naa 50 at, te ba léegi ñu ngi koy waxtaane di ko jariñoo fii ci Touba, mën nañ koo waxtaane Amérique, jariñoo ko fa. Kon aalamiya mooy loolu, aalamiya mooy lu xamul place, xamul temps. Nga gis ne ci biir liy tegtale ne dafa, ndax ay joxañ rek laa ci def, da ngay gis mu ne ngorokum jullit, xam nga ak jullit, jullit yépp a ngi ci biir, sa digganteeg sa moroomum jullit, li nu dal ñun jullit yépp, yëg naa ne mboolem kuy jullit, kan moo ci mën a génne boppam? Neewut li nu dal ñun murit, li nu dal ñun sénégalais yi, li nu ñun jullit, képp kuy jullit yaa ngi ci biir. Bokk na ci li ràññat le discours bi mooy tënku gi sëriñ bi tënku ci thème bi mu doon waxtaan ak tënku gi mu tënku ci plan bi mu wax. Maanaam thème bi moom li mu doon waxtaane, déggu leen fi benn yoon mu génn thème bi mu doon waxtaane, waaye lim nañu woon moom laay waxtaane lii ak lii ak lii, andi na lépp, bàyyiwu ci benn. Kon loolu tamit lu am solo la. Li ngeen di tudde al xuruju min al mawdu wala anil mawdu, moom defu ko. Ñàkk a respecté plan tamit, parce que nit ki léeg-léeg mu ne waa tey nag damaa bëggoon ñu waxtaan ci ay mbir nangam ak nangam ak nangam ak nangam, bu waxee ba daaneel ñett ya lay wax, fàtte na ñaareel, wala mu jël bu njëkk ba dem ci bu mujj ba, ñëwaat ci bu ñaareel bi, dem ci bu ñeenteel bi, ñëw ci bu ñetteel bi. Waxi sëriñ bi nag moom amul loolu. Te li ci gën a yéeme mooy doo ko gis mu yor ordinateur wala aw këyit wala ab tablette, day toog rek di wax te du fàtte dara. Loolu lu yéeme la. Bokk na ci tamit sàmmonte gi sëriñ bi di sàmmonte Li ñuy tudde ak nisbiya, nisbiya maanaam li muy wax di ci bañ a dogu, lu am solo la ci discours. Booy discours bul nekk loo wax rek defe ne noonu la wala dañ cee war a dogu. Sëriñ bi li ñuy wax relative, maanaam huwa insaan nisbi. Da ngay gis mu naan gis naa ne nag ni ma ko gisee, li ma defe ne mooy li ci gën a wóor. Yaa ngi dégg, yaakaar naa ne, defe naa ne, ma jàpp nag ne, jàpp naa ne. Dégg nga, yooyu yëpp mi ngi ci biir discours bi. Kon moom li muy wax dugguwu ci, dafa moom da moom li mu jàpp lay wax, keneen na jàpp leneen. Kon nisbiya gi yaakaar naa feeñ na ci discours bi yëpp. Lay yi am na yu ma ci tuddoon, waaye lay yi moom dafa transversal, dafa discours bi yëpp fu mu ci dem rek war a joxe ay lay yu mu dëgërale ay waxam da koy def. Lislaam ju mat sëkk, ndax amuñ lu dul moom, war nañoo sàmmonteeg moom ngir mu rafetal sunu doxin. Yow doomu aadama bu nekk boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, yaa ngi ci jéng, ndax as gor nga, te al xurru xurrun maa lam yatakallam, ndax as gor nga. Gis nga, ah dégg nga, nañ xam ne Yàlla suñ boroom loolu yi mu def du dara ca moom, ndax maa xalqukum wala baasukum illa ka nafsin wahida. Dégg nga, li tax mu wax wala takfuruuna ji mooy nangam, looloo tax mu ne in takfuru. Li tax ñu war a waxtaane ngorokum njullit, warees naa jikkowoo ngorokum njullit, ndax wuyoo turuwoo moomut yombut. Yaa ngi gis kon ak yu bëree bëri daal li mu waxee, gis naa ne nit ñi gëm nañ ne Yàlla moo leen mën a dimbale, mooy seen borom, ndax ci weer yi weesu jàkka joo romb. Yaa ngi gis moom toujours rek lu mu wax da koy joxe firnde, layal ko. Te foog naa loolu nag lu baax la ciy wax. Nit ki doo wax ak moom noonu rek di dem, li ngay wax xamut fan nga ko teg, da nga koy wax fan nga ko teg, mu xam ne yow li ngay wax am nga ci ay information yu leer naññ. Waaye tanwiya, maanaam soppi gi sëriñ bi di soppi siixa bi muy waxe léegi ci léeg-léeg ci biir discours bi, léeg-léeg day jëfandikoo siixa boo xam ne moom da cay bokk te moo ca gën a bari. Léeg-léeg mu jëfandikoo siixa boo xam ne day mel ne day daa tax am ñum taxawal di wax ak ñoom. Léeg-léeg mu jël siixa boo xam ne day mel ne day waxtaan, day waxtaan. Maanaam jéng boobu mooy ban daal ne mooy fi nga waxee ne, gis nga day mel ne day laaj daal di tontu. Comme yu mel noonu jàngalekat uslub boobu gis nañ ko ci biir discours bi. Uslub bi nga xam ne nag moom da cee boole boppam, te loolu moo ci gën a am solo, mooy li muy wax ne li nu dal ñun jullit ak yëg naa ne ñun li ko suñ boroom digal mu jot li ko ci ñun, yooyu yëpp yuy tegtale ne moom ba tey uslub boobu boole na ko ci nga xam ne da koy jëfandikoo. Kon bu dee waxtaan wi moom leeral naa ko loolu, bi mu nee lan mooy jéng boobu, mu ne fi nga waxee ne nangam, ak bi mu nee suñ boroom gàll ca ñaari baatam, ñaari baat yooyu yëmu daal di tontu laaj bi, maanaam moom mooy laaj daal di tontu. Te loolu yaakaar naa ne lu ama am solo la ci discours daal, maanaam uslub bi ngay jëfandikoo nga di ko soppi ci biir discours bi. Waaye nag soppi geet du saa yu la neexee nga soppi ko, maanaa yi xammee maanaa yi dafa am solo, kañ nga ko war a soppi ak kañ nga ko war a soppi. Maanaam discours bi ni mu ràbbatloo yeewat léegi li ñuy tudde ay rawaabit, maanaam da koo yeew ba mu ne ngott ci waxin, maanaam lenn du ci rëcc, ku ciy dem rek da nga yóbbaale sa morom, ndax fu mu kii rek dana wut lu ko lu yeew morom bi. Ay rax ci dolle ci noonu dellu fedd li ko ne dal de nuy dal di ne nu ye wëlbatiku ne ko dal ko li dal koy waxit ne ko moom it dellu ca teg ne door a dikk ne kooka kanam mu daa di ne dal di ne kaay leen sax bokk na ci discours Kaay leen nag, yooyu yëpp ay yeewat leeg la ko jiitu. Waaw, maanaam nga gis ne foo ci toll rek da nga gis mu jël benn baat bu mu fa teg yeewatle ko la ko jiitu. Beneen bu ci am solo mooy maanaam ni muy résumé, te loolu dafa bokk nag ci kii, maanaam nit ki doo jël ak moom benn affaire di wax di wax di wax ba mu yàgg rek nga arrêté. Boo waxee ba muy jeex da nga koy tënkal la nga wax, jàll ca leneen. Dafa am lu ñuy tuddee xaatima marxaliya, maanaam xaatima nihaiya mooy bu wax ji jeexee nga tënk lépp. Waaye nag bu dee ay tomb, tomb bu jeex da nga koy tënk jàll ca beneen, bu beneen jeexee nga tënk ko jàll ca beneen, su lépp jeexee nag nga tënk lépp. Loolu sax da ko doon bàyyi xel. Bi muy wax ci jéng bi ak buum gi fa muy jeexale, kon daf ne maanaa yi nag laay wax. Kon day mel ne su fekkee yaa ngi gis, kon mi ngi résumé isan wala wa ala zalika wa bil jumla, comme ñi xam ngeen li ma leen wax, ay jàngalekat dafa nekk. Mu ne kon su fekkee ab jéng daa nekk say tànk ak buum nekk sa baat, fooy teg sa tànk da nga koo war a teg xam ba mu jeex. Kon tënk na la ko jiitu lépp. Xulaasa marxaliya la loolu, xaatima marxaliya, ndax jeexalagul. Dégg nga, bi mu waxee ci suñ borom ba noppi, dafa ne kon loolu mooy li aju ci suñ borom ak diggam ak nit ki, wala boog ni mu doxaleeg nit ki. Yaa ngi gis, kon loolu mooy li ma jiitaloon lépp, ndax point bi loolu la ci doon développé, li nga xam ne moo dox diggante sunu borom ak ni mu doxaleeg nit ki, wala boog maanaam mu mel noonu la wax. Kon loolu ba tey tënk la jiitu la. Ci ngor geeg njullit gi ba muy jeexal mu ne kon li aju ci ngor akum jullit jàpp na ne sàmmonteeg loolu ci la bokk. Bi mu waxee bay daaneel dane kon nag lu aju ci ngor mooy liñ doon waxaat, te wax ji lépp loolu la woon. Fi mu jëmoon mooy lim résumé, mooy nit ki dafa war a am ngor amum njullit, te mooy mu sàmmulee rek diggam ak suñu borom, diggam ak moroomam. Bi jiitu, bi ci mujj ci yi mooy tawsiya bi nga xam ne moom la joxe ci mujjantal gi, te tabax ko ci li ko jiitu, ci maanaam point bi mu doon waxtaane. Tawsiya mooy ay recommandation wala ay ndigal wala ay joxañ, ay jàngale yoo xam ne dañ lay digal nga def ko. Soo koy joxe daa am ci loo ko war a tabax. Waaw, ci misaal tey su fekkoon dañ doon jàngat jataay bi, ñu ne nañ xool jataay bi lan moo ci baax ak lan moo ci des. Suñ noppee joxe ay tawsiyaat, tawsiyaat yi daa am ci lu muy aju. Mënoo koo aj ci lu bokkut ci jataay bi, mënoo koo ajit ci li baax, ci liñ war a defaraat, li war a baaxaat ci nga ko war a aj, wala ci li niñ war a def li nga xam ne moo gën liñ nekk. Mooy ci mujjanteel gi fi mu ne nan am ngor, nan am njullit, ma ngay joxe benn recommandation bu mag boo xam ne daa aju ca la jiitu woon. Bi ci mujj mooy tëjtali, te moom laay wax baal leen ma xàq, foofu rek la yem, waxtaan wa tëj. Waaw, ndax sun borom dane wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'ani, baal leen ma xàq. Discours ba jeex. Baal leen ma xàq mën naa doonum xaatima. Waaw, ndax ñiy jàngale, ñiy jàng xam-xamu discours dañuy wax ne xaatima bu gudd ayib la ci discours. Ayib la. Lan moo tax muy ayib? Mooy nit ñi dañ leen a téye lu mat 20 minutes wala 50 minutes wala waxtu, waxtaan ak ñoom ba noppi di résumé, jëlaat 20 minutes wala 30 minutes résumé waat la nga waxoon, duñ ci xam dara. Kon su fekkee wax nga li nga war a wax, sooy tënk, tënk bi mën naa gàtt. Rawatina nag su fekkee sax point bu ne ba nga ca demee ba ca mujj ga tënk nga ko tënk bu leer, jàll ca ba ca des. Soo ñëwee ba ci mujjantal gi nag, soo fa nekkee di guddal, li muy jur mooy xalaati nit ñi jàppoon ci discours bi day daal di mujj naaw. Ndax sooy wax am na koo xam ne mi ngi la topp di jël note, wala mu topp la di organiser affaire bi ci xelam. Soo demee ba ca mujjantal gi nag nga mel ne kuy defaat beneen discours, moom li mu jàppoon ci discours bu njëkk ba Day dem. Waaye leneen li mooy dëgg-dëgg lii day wane, xaatima bi day wane respect bu mu jox ñi mu séqal, waaye day wane timit nawlonte goo xam ne am na diggam ak ñi nga xam ne ñoom lay waxal, waaye day wane timit am solo goo xam ne baalonte xaq am na ko, waaye day wane tamit sàmmonte gu muy sàmmonte xew-xew bi ak réalité yi nga xam ne mooy bis yooyu. Li ci baaxoo am mooy sëriñ bi baal leen ñu xaq, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Kon loolu foog naa mën nañ koo wax ci loolu. Li may mujje mooy ay yan bind, yan leçon, yan jàngale, yan lan lañ mën a jariñoo ci discours bi. Ñaari partie laa ko def. Benn bi ci wàllu technique, technique discours wala taqniyatul xataaba, ni ñuy defee discours. Am na ci ay leçons yuñ ci mën a jële. Li ci des nag mooy li aju ci wàllu diine ji. Biñ ci mën a jëlee mooy importance bi nga xam ne fexe ba am confiance ñi ngay waxal ak seenu cofeel ci tàmbali discours bi ni mu amee solo. Maanaam nit ñi ngay waxal, nga fexe ba bi ngay tàmbali wax ji nga kas bu seen fiqa, am seen aatifa, dafa am solo ci discours, ndax day tax ñu nangu laa déglu, day tax li ngay wax tamit ñu topp. Te sëriñ bi foog naa def na ko ci njalbeen bi: nuyu na mbokk yi, ndokkeel na leen, baalu na leen xaq, sant na leen. Ndokkeel gi mu aj ko ci weeru barkeelu wi nga xam ne moom lañ génn te mu ñëw ba jàll ci jàmm. Yaa ngi gis mu wax ñooñu ñi muy waxal moom dañuy daal di gëm ne kii moom ci ñun la bokk. Waaw, sunu mbokk ngi nii, kii moom mat naa déglu, ndax waxu fa lenn luy wane ne moom moo leen féete kaw wala seen kilifa la wala bokkut ak ñoom fuñ jëm. Waaye mën nañ cee jàngate nit ki war gim war a jox respect ak estimation, mooy kañ wala joxub dayoo ñi nga xam ne ñoom nga yilif. Loolu nag foog naa ñu bari war nañ cee jàng, ndax bari waa na ñoo xam ne suñ toogoon tey di waxtaan, nga xam ne ñii ñuy waxtaanal am na lu ñu séq te moo ñoo leen féete kaw. Danañ xam ne kii sab surga la wala kii sab donga la, te ci sa biir discours bi rek lay feeñ. Tàmbali bi sax mën na cee feeñ. Sëriñ bi même buy wax ak mbokki taalibe yi te di leen tudd taalibe yi sax, sama mbokki taalibe yi la, ngeen may ma nag ma waxtaan ak sama mbokki taalibe yi. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Waaye kiy wax war nay sàmmonteeg ñi muy waxal, seeni réalité ak seen xaala biñ toll. Li may tudde xaala mooy, nee naa sëriñ bi discours bi bi mu koy def yàggagul ci xilaafa gi. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Màkka di doog a tàmbali woote bi, lim doon insister mooy luy dëgëral tawxiid ak wéetal Yàlla. Booba atte yeeg nangam nangam yi duggagul, dañ alxuraan daa ñëwoon rek ngir dëgëral tawxiid. Discours bi boo ko gisee xam ne sëñ bi booba daa toll ci jamono yi di jëmbat tawxiid ju wér te sax ci nit ñi. Moo tax discours bi lenn leneen newu ci, tawxiid yi kese moo ci ne. Te loolu xam ñi muy waxal, xam seen tolluwaay moo ko waral. Moo waral aayaat yi jël yépp aayaat yuy woote ci tawxiid ak wéetal Yàlla. Bi may xool aayaat yi 19 yi, yi ci ëpp sax mina suwaril makkiya, yi ci ëpp ci suwar makkiya yi la bokk, nga xam ne foofu loolu moo fa doon kii. Kon yooyoon bon xëy na mën naa doon hasard nii de, mais Yàlla suñ borom ci boppam dafa xereñ. Su lay dimbale xam li muy def ci yow, da lay jaarale foo xam ne soo ko defee dañ naan kii da koo préparé wala da koo waajal. Waajtaayu Yàlla dafa gën a wér waajtaayu doomu aadama. Loolu moo ci am. Waaye sàmmonte, képp kuy wax war ngaa sàmmonte contexte ba ngay waxal, war ngaa tànn tamit thème ba ngay waxtaane te bàyyi xel jamono ja ngay waxe. Loolu yaakaar naa leeraloon naa ko ci njëlbeen bi. Korite xewu ñépp la. Sëriñ bi bi muy wax ci korite la wax, daa def discours boo xam ne képp ku bokk ci korite rek mën nga koo jëriñu.
Foog naa loolu mat naa bàyyi xel. Bàyyi xel tamit ci njàngale yi nu ñuy toftalee sun mbooleem jëf yi, rawatina wootekat yi, lan la ñuy jiital ak lan lañ ciy teg. Bu dee lislaam, jàpp naa ne jiital aqida mooy li gën, te sëriñ bi loolu la jàngale ci discours bi. Waaye boole tamit tegtal yi nga xam ne dañ koo tuxal muy ay texte ak tegtal yi nga xam ne dafa aju ci xel, mooy al adilla al aqliya wa naqliya. Loolu moo gën a gaaw ilal iqna. Nit ki soo ko bëggee convaincre, boo yemee ci ay texte kese, boo wëttuut mën ngaa wax ba daaneel te ay waxam, say wax du ko dégg. Waaye soo boolee nag di indi ay texte, di indi ay adilla yoo xam ne ci xel lay tegu, yaakaar naa loolu moo gën a gaaw ci nit ki nga convaincre ko. Te sëriñ bi mel na ne loolu la def ci discours bi. Bi ci mujj te war nañ koo jàng ñun ñëpp mooy gàttal ab xaatima, bañ koo jël rek muy lawlawee, ndax li ma waxoon léegi lay jur mooy nit ñi dutuñ xam sax fi nga nekkoon. Bu dee nag ci geneen wàll gi, ci wàllu diine ji ak ci wàllu woote bi, mën nañ cee jële bind yii di ñëw. Bu njëkk bi mooy képp kuñ dénk ak njaboot, da ngaa war a yëg responsabilité ci sa njaboot googu, ndax sëriñ bi yëg responsabilité moo taxoon muy def discours bu mel nii. Yëgoon responsabilité, waxuma sax ci murid yi nga xam ne ñoo sës ci moom rek, waaye yëg responsabilité ci l'islam bi. Ndax bu demee ba wuutu fi Serigne Touba, te Serigne Touba nekkoon fi ngir l'islam yépp, dafa yëg responsabilité ci l'islam bi. Kon kenn ku ne war ngaa jàng loolu, mooy nga yëg responsabilité ci ñi nga xam ne ñoom lañ la booleel nga di leen saytu wala nga jiite leen. Waaye bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jànge ci discours bi, mooy ne sunu borom lépp lu mu santaane rek dana teg ay asbaab wala ay musahilaat wala ay zuruuf yuy tax mu mën a am. Bu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, wàllu ibaada ba dana ko waajal. Bu ne huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha, imaaratul ardi dana waaj ay waajtaay yuy tax mu mën a am. Kon loolu tamit mat naa bàyyi xel ba tax lépp lu doomu aadama di sóobu ci wàllu jaamu Yàlla, bu mu ci duggal ko yaafus, même bu xamul la ca aju wala nuñ koy defee, na xam ne Yàlla moom waajal na ko. Bu dee ci wàllu àdduna bii ak lu koy dundal, lépp luñ ci xamagul wala mënaguñ cee, buñ mënaguñ ko, bu dee lenn luy yéwénal imaaratul ardi, nañ xam ne suñu borom waajal na ko ba noppi. Loolu luñ war a jàng la. War nañ cee jànge tamit ne suñu borom xéewalam kenn mënu koo lim, te suñu borom it du delloo mukk ku ko laaj. Képp ku ko ñaan rek dana la may, te loolu feeñ na ci discours bi. Jaamu Yàlla mooy wenn yoon wi nga xam ne moo mën a yóbbu nit ki ci texe ci àdduna ak texe ci àllaaxira. Foog naa loolu leer na ci discours bi. Sant Yàlla tamit ci jëf la mën a nekk ak topp ndigalul Yàlla, yemul ciy wax rek. Kon nit war naa weesu sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla rek. Cant gi dañ ko war di jëf, di ko wax. Ginnaaw buñ ko waxee ba pare, boog boole ci ay jëf. Ñi ngi ciy jànge tamit nit ki ni mu war a gën a dëgërale ay relation digganteem ak boroomam, waaye ni mu war a gën a dëgërale ay relation digganteem ak moroomam. Kon ñaari mbir la yoo xam ne benn waru cee dem bàyyi moroom ja. Da ngay jiital suñ borom, waaye ñi la suñ borom booleel ci àdduna tamit nga fexe ba la war sa digganteeg ñoom ci jëflante bu rafet nga def ko. Dimbalante tamit alal birri wa taqwa, loolu tamit mën nañ ko cee jàngate. Gis ngeen sëriñ bi fi muy wax naan nit bu ñëwee ci yow sàkku ci yow ndimbal, dig digal boobu sax dig digal bu ama am solo la. Sëñ Abdou Lahad bi mu koy jàng léegi, foog naa da ngeen ko seetlu, baatu ndimbal bi nit ci doon ñëwee ka dem dimbal gi, foog naa bu kiiwul woon danaa ko xool, mën naa koo xoolaat, ndax dafa baatu ndimbal bi da ngay gis ni muy rote ci biir discours bi di def nii, di dem ak a ñëw. Mu ne bu nit ki ñëwee ci ñaw yow ngir Yàlla, boo bàyyi ko ci sa kër dikk nag, dikk ne ko man day waaye damaa xam loo xam ne damaa bëgg nga dimbale ma ci, ba Yàlla dimbale ma Ma delloo la ko. Mu daal di xam ne yaa ngi sàkku ndimbalal Yàlla, te xam na ne Yàlla dana dimbulee, moom it mu nangu ne Yàlla dana dimbulee, dimbule la ca loola, ne la dimbule naa la ca la la Yàlla ba Yàlla dimbule la, nga delloo ma la ca gën a rafet. Bu la Yàlla dimbulee ndimbal lu kenn mënta nii, nga gis ndim waaw, nga gis loolu ni muy demee que ñëw ni mu rafete, lu ama am solo la. Te loolu dafa aju rek ci baatu ndimbal beeg taawun bi nga xam ne moo war diggante nit ki ak mbokkum jullitam. Takraar bi day wane importance wala solos li muy wax, ndax baamu moom xam nañ ne am na day am hadaf, kenn du baamu rek ngir hasard. Kon baatu ndimbal beeg yooyu ni muy baamoo day firndeel ne ndimbal bii lu am am solo la. Moo tax Alquran ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Baal leen ma xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.